Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew ti, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk yi, xam ngeen ni ñoo ngi woon ci 20eelu pàcc ak 8, di 28e épisode ci mboorum Dammeeli Kajoor yi. Maa ngi woon ak yéen Fatma Cubb moom nga xamante ni bi may tàggoo ak yéen newoon naa leen Maysa Tend Joor moo ko wuutu di ab jarbaatam. Newoon naa leen itam Birima Fat Maxtaar Ndumbe, ndax faloon na ko Sëriñ Lamb, waaye mujj na seen diggante neexul ba tax Sëriñ Kokki Njaga Isa gàddaay, li tubaab di wax exil, exilé wu dem Waalo. Waaye dem Waalo ga jihaad la doon def ngir dugal nit ñi ci lislaam. Yàlla dogal ba mu demee am na taalibe bu ñu doon wax Gile Fatim, Gile Caam Fatim Jombas, mu ànd ak moom tàmbalee dugal ñu bari ci Waalo ci lislaam. Waaye bi nga xamante ni Bro mi jiite woon tubaab yi gis na ni ñoom kat seen alal, seenum koom njaqare nga jóg jëm ca li tubaab di wax défendre seeni intérêt. Loolu tax na ñu waajal ab xare ngir songu Sëriñ Kokki Njaga Isa ak Gile Fatim Caam Jombas. Ba ñu leen songee, xeex ba metti lool. Yàlla dogal Gile Fatim Caam Jombas ñu jàpp ko, doonoon jàmbaar, bëggoon bu ñaaw. Wax nañu ni buum la ñu jël, li ñuy wax yéese, raccital ko, def ko ci baat bi, takk ko ci daqaar bu nekk foofee ca Richard. Sëriñ Kokki Njaga Isa moom sunu boroom aar ko, mu bàyyi ko Waalo. Am na ay topp yu ko doon topp, waaye sunu boroom musal na ko ba mu egsi Ndakaaru. Bi mu egsee Ndakaaru, mbokk ma nga fa woon doon sëriñ Ndakaaru, mu dal fa moom. Bro dal di bind kilifa ga nekk kilifa tubaab yi nekk Gore, ñi ko waxal sëriñ Ndakaaru na la jébbal Njaga Isa moomu. Bu la ko jébbalee nag ba nga jàpp ko ba denc ko fu wóor, nag ma ko daal di yëgal. Kilifa googu bi mu demee ci sëriñ Ndakaaru wax ko ko, sëriñ Ndakaaru dafa gàntal, xamal ko ni ko sama mbokk la, ab jullit la, ñëw na dal fi man, kon duma ko jàpp mukk di leen ko jébbal. Loola metti tubaab yi ba tax ñu likkitoo ngir wàcce ko ci sëriñ Ndakaaru googi mu doonoon. La ñu jël def ko muy sëriñ Ndakaaru, moom ñu folli ko. Rakk joojee nag bi mu faloo, fekk na itam Birima Fatma Cubb bi tubaab yi waxee sëriñ Ndakaaru bu yees bi ngir ñu jébbal sëñ Kokki Njaga Isa Damel Birima Fatma Cubb, jamono yooyu ci la daje ak Damel Birima Fatma Cubb saay ci atum 1832, 1832. Jarbaatam bi ko wuutu nag di Maysa Tend, cofeel kóllëre dox digganteem ak Sëriñ Kokki Njaga Isa ba tax mu sàkku ci Sëriñ Kokki Njaga Isa mu dellu si Kokki. Kon ñoom la ñu doon fexe sottiwul, Sëriñ Kokki Njaga Isa dellu si na Kokki, Maysa Tend wuutu na nijaayam di Birima Fatma Cubb. Kon ci atum 1832, 1832, ci la Maysa Tend doon damel. Moom Birima Fatim Cubb, xam ngeen ni nijaayam Amari Ngoone Ndeela ba mu faloo daf ko génne mu dem Saalum. Gàddaayam googu mu gàddaayoon Saalum nag, fa la takkoon benn gelwar buñ doon wax Koddu Kumba. Koddu Kumba moomee amoon na ca doom bu góor buñ doon wooyee Makoddu. Makoddu moom nga xamante ni bi baayam faatoo, moom moo songoon Amari Joor, Amadi Joor, ki doon doomi Biram Koddu te doon teeñ ca Bawol, ngir nungu ndomb ak tànku teeñ Bawol ci moom. Bi nga xamante ni bii Maysa Tend falu na doon damel, ci la dëkkoo soxna suñ doon wax Absa Moonun Jaxate. Ba mu ko dëkkoo Absa Moonun Jaxate, am na ak moom ñetti bant, ñetti doom. Ma nga ca taawloo woon kuñ doon wax Amari Ngoone. Amari Ngoone moomu ci 19 atam ca la faatu. Booba baayam Moo doon Damel Ndax Maysa Tend, doon 20eelu dameel ak ñeent. Toog na ci ndamel gi 23 at. Kon soxna soosu mu dëkkoo di Absa Munun Jaxate, ci la taawloo Amari Ngoone moom mu faatu ci 19 atam. Ka ca topp di Ngoone Latir Fall mi nga xamante ni mooy waajuru Birima Ngoone Latir ak Lat Joor Ngoone Latir Jóob. Ñetteeli doom ba moo doon Isa Tend, waaye ñu gën koo xam ci turu Debbo Sukka. Debbo Sukka aw turam mooy Isa Tend Fall, waaye bi ngi siiwe ci Debbo Sukka. Debbo Sukka mi mooy ndey Samba Yaaye Fall mi nga xamante ni bi tubaab yi teggee Lat Joor ci ndamel gi ci weeru décembre atum 1882, décembre 1882, moom mi di Samba Yaaya moom la ñu fal. Pal ga yàggul, ay weer la, te mu falu tudde boppam Amari Ngoone II. Kon Absa Munun ñaari doomam yu jigéen yépp doon nañu ay lingeer, muy lingeer Ngoone Latiir mi waajur Lat Joor ak lingeer bi di Debbo Sukka wala Isa Tend di waajuru Samba Yaaye Fall mi nga xamante ni ak faatoom werante am na ca, ndax version orale bi communicateur traditionnel yi siiw na lool ni biñ ko wàccee dañ ko téye Ndar ba yaayam faatu, mu war a dem ca dëj ba, munta dem, mu xam ni ci kaso la nekk, mu xaru. Mais tubaab yi ñoom binduñu loolu. Tubaab yi ñoom li ñu bind mooy dund gu naqari gu mu doon dundu foofee ca Ndar, ba ñu doon xalaat sax ni dañu ko wutal galak, wutal luñ ko warlul ci xaalis di ko ko fay ndax mu mën a dund dund gu yelloo lool ak ku jiite woon Kajoor. Mu am ay kilifa yoo xamante ni Buur Saalum bokkoon na ca ak benn almaami ca Fuuta. Ñëw nañu Ndar, ñu tatagal leen, teral leen. Ñoom tubaab yi nag nee nañu loolee daal moo metti Samba Yaaya ba mu xaru, ndax journal yu bari bind nañ ci. Am na journal bopp xëtam mu njëkk ma nga ca bindoon ba mu xaroo nii: xaritu France xaru na. Kon faatoom googu ñii lañ nañ wax ni dafa xaru, ñii maanaam xaru gi moom ñaar ñëpp ànd nañ ne dafa xaru, waaye la waral xaru ga moom ca la ñu àndul, ndax nee nañu ba mu xamee ni kaso la nekk la xaru. Loolu la communicateur traditionnel yi wax. Waaye tubaab yi moom nee nañu dund gu metti gu mu doon dund foofu daal moo dem ba àddina soof ko, loole moo tax mu xaru. Makoddu moomu nag bi nga xamante ni bii mooy doomi Birima Fatma Cubb te doonoon teeñ ca Bawol, wax nañu ni jaraaf Gamour da koo wor, moom mi jiite woon jàmburi Bawol yi, jaar ca suuf kompaloo ko ngir mu ñàkk ndombak tànkuk teeñu Bawol gi nga xamante ni bii moom la takk. Ba ñu ko xeexee ba wàcce ko, moom Makoddu mi di doomi Birima Fatma Cubb, dañ ko dal di génne Bawol, nungu ndomb ak teeñ ga, mu dal di ñëw Kajoor ci Dameel Maysa Tend ngir mu fat ko. Loole ba mu ko sàkkoo, Dameel Maysa Tend nungul na ko ko, daf ko dal di fat ci Kajoor, mu nekk ci wetam. Ndax daf ko fat rek mu nekk ci wetam wala déet? Mbokk yi, topp leen ma ci fanweereelu pàcc bi ci ndammeelu Maysa Tend mi nga xamante ni bii mooy maami Lat Joor Ngoone Latiir, ndax moo jur waajuram mu jigéen mooy maami Sàmba Yaaye Faal itam mi nga xamante ni mooy baayu Jéeri Joor Ndeela, mu àndoon ak Sëri ci Jéey ca kër commandant te Sëri ca rey Henri Choto. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd gi nga xamante ni bii fu ngeen toll yéen a ngi koy ànd ak seen chaîne bi ci seen émission Xam Sam Réew. Xanaa di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew, ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo jot.